Loolu lañ ma woo ne ma dama woote régie rek, xaw ma appel à l'insurrection. Bi ma demee, dañ ne ma léegi dindi nañ loolu, waaye li nga ne Farba, benn tribunal du ko juger fii ci Sénégal condamné ko. Man de lii laa waxoon, ñu defal ma diffusion fausse nouvelle 3 mois, ndax dama ne Farba ba àdduna di tukki du ngeen gis mukk benn tribunal bu ko condamné wala benn tribunal buñ ko àttee, parce que deful dara. Loolu ma wax lañ ne ma juge yi damaa wax seen liggéey, ñu téye ma ci, def ma si 3 mois sursis. Kon bu ñu bàyyee Farba, sama ndam.
La nga ca Tegaatoon tamit ñu ne la da nga woote waatu wàllum xeet.
Waaw, wàllum xeet bi mooy Fuuta la ñu visé. Boobu dindi nañ ko, xam nga boobu setal nañ ma. Boobu juge bi relaxé nañ ko, dañu man dañu ma setal ci relax bi ci affaire ethnie boobu, appel bi setal ma wicc. Bee ñu condamné ma ci diffusion de fausse nouvelle. Xam nga lan mooy fausse nouvelle bi? Mooy li ma ne benn instance tribunal, benn juge du condamné Farba. Kii ñu jàpp di yóbbu innocent la, dañ ko tooñ, tooñar di ko. Lii laa wax. Fuuta ba ma waxoon nag mooy Fuuta ba tax ma bañ ma laajee devant le tribunal, dama ne Farba mooy borom Fuuta, moo yor noor. Pour man bu ma nee mbokk yi jóg leen ñu jàppale ko, parce que du ñu seetaan ñu viser Fuuta. Loolu lañ ma doon wax xeet, juge bi setal na ma ci. Tey bu ñu bàyyee Farba, sama ndam la. Ñu ngi ni atte nañ ma ci, tooj nañ ma. Tey su ma amoon fu may plainte, damay plainte sama tribunalu dëkk.
D'accord, alors ci wàllum justice rapidement.
Donc li mbirum Farba moom dama ciy sant Yàlla, di ci wax alhamdulilahi rabbil alamin, siggi ci te xam ne am naa ndam ci sama kanamu justice.
Xëtu yéene kaay tey li ñu xëyee tamit ci wàllub yoon, Cheikh Amar ak Samuel Sarr tey ñoom it ci ab audience ci lu toll ci ab mbir koppar bu toll ci 2 milliards. Ñoom nag bi lépp mbir nag nee nañu ca jamonoy maître Abdoulaye Wade la woon, bi nga xamante ni daal dañoo waxoon ki nga xamante ni moom mooy l'ancien homme d'affaires, l'homme d'affaires je dirais sax, di Cheikh Amar, ngir mu daal di indi lu toll ci koppar boobu ngir mën ko jàppale ki nga xamante ni moom moo di maître Abdoulaye Wade.
Non, xam nga ñu ngi jëm ci centenaire di fête Ablaye Wade. Ñaari doomu Ablaye Wade yooyu, pour man waroon nañ trouver waxtaan à l'amiable, muy Samuel Sarr di Cheikh Amar, parce que ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk Ablaye Wade la. Ku nekk Ablaye Wade bokk na ci li tax nga yegg si fi nga yegg si fii. Pour man ñaari champion économique lañ, waruñu continuer. Ñoo bokk sëñ Saliou Mbacke tamit, ndax Samuel Sarr lu mu am sëñ Saliou Mbacke la, Cheikh Amar am lu mu am Cheikh sëñ Saliou Mbacke la. Loolu moom bu ma sañoon sëñ Cheikh Saliou Mbacke woo leen ñu waxtaan à l'amiable, parce que Samuel Sarr noonu la amee njëriñ ci mbir ci réew mi ak ci yoon wi am, Cheikh Amar noonu la amee ci réew mi njëriñ. Pour man yooyu discussion.
Coono bu yàgg.
Médiation pénale.
Depuis 2014.
Waaw, foofu moom j'aurais bien préféré ñaari waa kër sëñ Sall bi ci topp Ablaye Wade bi ñuy fêté 100 ans am. Ablaye Wade bi ñu war a dajale ñoom ñëpp, ñu war a daje fêté ndoo Ablaye Wade.
Mais nag dafa am lu ci Samuel Sarr wax de. Parce que ci boobule coow donte ne nañ depuis 2014 la et que Cheikh Samuel Sarr moom moo waxoon Cheikh Amar ni ko na ñëw jàppale Abdoulaye Wade ginnaaw bu mu perte pouvoir bi lu toll si 2 at. C'était en 2014. Ki nga xamante ni moom moo di Samuel Sarr nag moom dani d'accord, versement am na, waaye nee na dafa am ab acompte sur une dette bu toll ci 7 milliards bi nga xamante ni contracté par Cheikh Amar auprès de Wade.
Waaw, non, mais moo tax ma ne la xam nga li ñaari ñooñu ñëpp ñi nga wax yëpp génnul Ablaye Wade. Beneen bi ñoom ñëpp génnuñu xel xom, génnuñu sëñ Saliou. Moo lu mu munti xew, ñaari homme d'affaires lañu yoo xam ne ni yoonu murit lañ ci.
Maanaam daal cib tënk. Moom Cheikh Amar dafa ameloon Abdoulaye Wade nee na 7 milliards, donc 2 milliards dañ koy coppite ci li nga xamante ni moo di bor bu mu ko ameloon.
Waaw, moo tax
moom recouvrement bi képp la doon gérer.
Waaw, recouvrement xam moo tax ma ne la ñoom ñëpp Wade fi ñëw ne day defar ay champion am. Li leen Ablaye Wade defal yëpp, Ablaye Wade tax ñu xam. Donc pour man mbir moomu comme dossier la boo xam ne xaw ma li ma xam daal mooy Ablaye Wade war na mën a tax ñaari ñooñu waruñu jàkkaarloo. Beneen bi Serigne Saliou Mbacké, ñoom ñaar ñoo bokk kër Serigne Saliou. Ku leen xam Serigne Saliou moo tax ñu xam leen. Ci loolu maa ngi ci woo Serigne Cheikh Saliou Mbacké mu dajale ñaari njabootam yooyu ñu waxtaan.
D'accord.
Am ci médiation pénale. Beneen bi Bocar Samba Dièye, dama gis li ko banque bi di def muy champion. Bu ñu wootee di fête suñu champion, bu ma gisee président am projet boo xam ne nee na suñu champion la tudd, dajale ay sénégalais pour ñu xalaat ci pour développer secteur privé bi, xaw ma côté économie, ma gis nit ñi di ko magnifier. Pendant ce temps ku mel ni Bocar Samba Dièye, ñun bi ñu nekkee xale ba léegi mu jóge ci daara ji, ceeb boo ko tuddee tudd Bocar Samba Dièye. Waaw Penda, Bocar Samba Dièye moment bi ñu ne ñu ngi jaay ay biens am, ñu ngi jël ay immeuble am, ñu ne benn banque mu ngi koy song. Ndax créé waat fi ku mel ni Bocar Samba Dièye dina yomb ci Sénégal?
Déedéet.
Diggante bi ngay wax suñu champion boog sa benn champion bu mag boo xam ne fi mu jaar ba yegg si fi am problème. Beneen bi sa yeneen champion yi ne ci kaso bi.
Mooy Sam kii Sarr, Samuel Sarr mii nga tudd fii léegi léegi ak Cheikh Amar mii. Tey daje boobu lu leen fa tere bokk? Babacar Ngom mi ñu doon xas bërki démb, li mu def fii créé ko. Lu fa mën a def? Mais Pape Ngagne Ndiaye bi sax champion la. Youssou Ndour. War nga wax suñu champion di ko teg te Youssou Ndour gisuñu ko.
Déedéet.
Bougane Gueye Dany dem ba yeneen dëkk di ko àbb pour mu doon seen champion.
Ah, taa da ngeen jubóo.
Non, ci côté économie laa wax ak ci côté entrepreneuriat. Dama ne ci côté économie ak côté entrepreneuriat.
Ay waaye kuy génne sarax kii ak Bougane.
Non, dama ne côté économie.
Nam nga sa waaji de.
Dama ne côté économie, côté entrepreneuriat.
Bëgg nga jubóo de, Abou. Bëgg nga jubóo de.
Dama ne côté économie ak côté entrepreneuriat, Bougane Gueye Dany champion la ci. Côté politique, cuune la ci. Parce que loolu man sama point de vue la. Mais dama ne champion moom mënoo ko boole.
Waxtu bi jeex na.
Gis nga loolu ma wax nii léegi, gis naa ci ñu woo ci suñu grand Makhtar Cissé. Sénégal yëpp di ko magnifier te loolu sama fierté la. Parce que boo amee mbokk taalibe boo xam ne Sénégal yëpp am yaakaar ci moom, ba fu ñu ko gis ñoom ñëpp seen xel dal. Sant Yàlla te taalibe bu am ndigal rek mooy waral loolu. Mais suñuy champion, président warul yëkkati loolu. Mouhamadan Sarr nekk ci kaso bi. Ba pare nga retourner Khadim Ba nekk ci kaso bi. Ak bi ñuy refinancé waat Sarr.
D'accord, Abou.
Donc pour man waruñu wax suñu champion te am ay champion yu tëdd fii ci kaso.
El Malick Ndiaye am nañu koy critiquer ci ko ci keroog conduite am ci Assemblée nationale. Ñi dafa xale la li mu doon fowee daal ak
Mais Amidou Anne nee na si semi alphabet la à l'Assemblée nationale. El Malick Ndiaye n'a pas le amul carrière, amul charisme bi.
Mais Mais ndax njiital assemblée nag, c'est pas parce que njiital assemblée nga rek da nga war a strict, ferme.
Xam nga moo tax ma ne la Non.
Ndax tamit warul di foo ak député yi ka foore.
Non, waxuñu mu bañ a foo. Moustapha Niasse daanu ko def. Macky Sall mii nii da amul entreprise, toogul te toogul nii ci président di tooñ naan xaw ma kii nee na mënuma vote di naan.
Mais lu mu yëkkati ay dossier bi di xawma bii lay tàmbale wala bii rek, gars yi war ko ci
Non, parce que dañ la wax ne la dafa am contexte am. Xam nga la pour El Malick Ndiaye, mais bu un président de l'Assemblée nationale bu toog député di saaga président de la République deux fois, trois fois de suite ci sa biir Assemblée nationale, Penda Bara Ndiaye li muy def devant El, pour wax la El Malick Ndiaye yorul dayo ak carrière président de l'Assemblée nationale, parce que un président de l'Assemblée nationale bu mérité insigne bi du toog ab député di attaquer président de la République, ce président ngay deuxième personnalité bi. Loolu beneen nag ci biir Assemblée nationale li may terminer, li Thierno Alassane Sall wax, deux éléments nouveaux dafa feeñ ci l'affaire Sweet Beauté. Il faut que ñu ubbiwaat procès bi. Thierno Sall dafa wax, dafa dëgg, dafa am lu mu wax, sénégalais nañ ci bàyyi xel. Deux éléments nouveaux mooy Ndeye Khady Ndiaye, xam ni Ndiaye ak Mame Pathé borom kaala ngaaw gi, li ñu wax ci xaalis, il faut que CENTIF génn.
Nga ni Mame Pathé nu doon def?
Borom ngaaw gi moo ma jaaxal.
Mayaat ma ko.
Non, borom ngaaw gi dama xam ni kat li mu def dafa rëy, di gàddu yi million rek di yóbbul ndaw soo xam ni kenn xamul kañ la, ba pare di ko jiiñ naan bu taxul ma ngay naan. Léegi Thierno Alassane Sall wax fii dafa am solo de. Mais procès Sweet Beauté, ñaari élément nouveau daf ci am. Et CENTIF aussi dafa war autosaisir. Lan moo tax CENTIF autosaisir wul?
Ngay daaneel.
Li may balaa may daaneel, CENTIF jóg. Il faut que CENTIF jóg. Penda, 49 millions, 100 millions, 50 millions, xam du ñaam, xam du xaw ma Mame Pathé ŋaaw rek di wër ci télé yi naan déedéet ëpp na loolu. Xam du Njaay kenn xamul fu mu fëlee. Ñu naan 100 millions, 5 millions, sénégalais lekkuñu naanuñu, nit ñi dem di rang di nekk ci mbedd yi. 50 000 ñii dese na ma leer. Xoru gis nga geste bi, dese na ma leer bu kii bi. Mais ñit ñi gis nga li ñu rang Pikine pour am 50 000.
Xoolal tuuti li muy def tamit moom it tuuti seytaane la rek.
Mais lii élément nouveau ki ñii foog ñu taxaw tribunal de wala CENTIF woo leen. Parce que tamit ñi 50 000 lañ doon fanaan fi, ay maire di damm ndax 50 000. Dese na ma leer. Xam nañ man xool li tax nanguwul sikkim yëpp feeñ ñaaw gi mooy la muy wax a leer, la muy wax a rëy. Mais lii il faut élément nouveau la de, il faut ñu réouvrir waat dossier bi de.
Yaa rabbi, émission bi nag tey maa ngi koy may monsieur Diop bi nga xam ne tout à l'heure bi nga toog di nga seetaan.
Ah non, mais monsieur Diop nañ ñu dimbali ci CENTIF. Xam du Njaay, Mam Paate ñi xam nga Mam Paate mii ngaaw am jot télé yëpp mu fay wër, ku ko woo tribunal mu wax li ci nekk yëpp.
Monsieur Diop ngay woo ci CENTIF.
Ah non, parce que xamul tax dañu sonn, boo jaaxlee fu ne ngay woote. Parce que tamit nit ñi lekkuñu naanuñu, am problème mu location, ñi am problème mu xoolal 50 000 tax suñu yaay di fanaan Pikine ba seen tànk yi di dam.
Billaay billaay ndeysaan.
Waa léegi ñu ne la 100 millions, 50 millions, 40 millions ñu ngi koy jox benn nit boo xam ne ab salon rek la yoroon. Ñii ne salon bi hôpital la, ñii ne salon bi lii la, ñii ne lee la. Mais ñu jox leen 100 millions, dugal génnee ay compte nii direct nii fictif, te CENTIF woo fi ay nit.
Woo fi ministre ci 50 millions. Badara Gadiaga ñu ne la 9 millions. La ñu ne foo jiiñ ko société jàmbur.
Badara Gadiaga.
Waa léegi yow ñi toog nii, déedéet, affaire bi foog mu leer. Ndeye Khady Ndiaye dafa wax lu leer nañ, nee na am na ay audio bombe, nee na dañ ko bëgg a rey, nee na dañ ko nangam nangam. Ñii nee nañ Ndeye Khady Ndiaye da leen teg chantage, ñii nee nañ yóbbu nañ lu ëpp ci moom ñaata millions.
Badara newoon na moom bi mi ngi génn ci Ndeye Khady bi Ndeye Khady waxee ñetti tur yu bokk.
Ñetti tur yu bokk, waaw. Léegi élément nouveau li Thierno Alassane Sall wax nii dafa am solo, parce que moom moo defoon proposition loi pour ñu dindi loi amnistie bi. Tey li ñuy dem di dugal ji loi, di ko def loi d'urgence, lu tax mënuñu annuler loi bi ba pare ñu dem procès?
Abu ci sabi de la tàggatoo.
CENTIF aussi tamit de mënuma comprendre CENTIF.
Waaw, tàggatoo Abu.
Ak CENTIF ñaata la dépensé ci procès Farba bi?
Yaa rabbi.
Ñaata lañ ci perte ci xaalis?
Bari na.
Te Farba ñëw na set.
Bari na, bari.
Waaw, léegi Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne flagrant délit la, il faut que ñu demaat ibi procès bi. Li Thierno Alassane Sall wax.
Abu, jërëjëf, sant
Ba pare Mame Pathé ñëw.
Abu, solo nga Mame Pathé yow it.
Ah, Mame Pathé dañ ko soxla. Man foog ma xam li tax Mame Pathé di kaalawu nii, di wër plateau yi, foog mu leer.
D'accord, jërëjëf Abou, maa ngi lay remercier waat bu baax a baax. Tey di la jox di daje incha Allah beneen alxames ci yeneen ci suñu ay daje bu midi jotee rek, ñu fas yéene toog faram fàcce li nga xamante ni moom moo di xibaar yi. Di remercier également ñi nga xamante ni depuis tout à l'heure ñi ngi scotché woon di ñu suivre, di tapoter, di partager, tey di ñu may ay cœur. Jërë ngeen jëf Mamadou Lamine Ndaw, jërë ngeen jëf bu baax a baax. Di remercier également tuuti ma nekkoon ci machine bi, la rédaction de Sénégal 7. Jërë ngeen jëf.